Tudd Idrissa Diédhiou. Man sama origine, j'habite les îles Caroline, dëkk bu ñu naan Bakasub. Waaw, waaye Bignona laa dëkk, Bignona laa nekk. Man armée laa nekkoon. Bu ma jógee armée ci laa des fii à Dakar di def sécurité, mu ma indi Dakar fii. Waaw, man damay faj kuy sawlal, loolu mooy sama spécialité, te dafa di loo xam ne dama ko dond ci sama waajur di ko def. Def ma lenn nag lu dul loolu, aw ma beneen xam-xam bu dul faj sawlal. Du ma sëriñ, du ma dara, simple agent de sécurité la actuellement, mais faj sawlal kese laay def. Mag, xale, jigéen dama koy def, ak mag yi nga xam ne dañuy jaabante toilette dem du ñëw, suñ sawee 2 minutes dellu soit ñëw toog, dem saw 2 minutes dem soit, damay régulariser saw bi. Jànguma ko fenn, dama ko doon ci sama waajur. Waaw, ci sama waajur laa ko donde. Maa ngi koy faj au maximum 10 jours. Ku ci gisul résultat nag, kaa jël sa xaalis. Maa ngi koy fajee à 5000 francs. 10 fan ci kàttanu Yàlla nga tàggoo ak moom. Su 10 fan matee te wérul, kaa jël sa xaalis. Man ak sama njaboot laa fi nekkal, sama jabar ak samay doom ñoom laa fi nekkal. Ku ma bëgg a joindre, man maa ngi dëkkee Caaroy Gaar. Caaroy Gaar, maa ngi jàkkaarloo ak centre social bu Caaroy Gaar, te mu dend ak Seem Njawar Jaañ, dend tamit ak boutique Fallou Warga. Képp ku ma fa laajte ku ne di nga ma gis. Sama kër ak centre social bi ñoo jàkkaarloo face à face, immeuble marron beige. Sama soxna mooy jaay ci buntu kër bi, ñu koy naan Adama Badji. Képp ku taxaw ne ana cantine Adama, ñu war la ko foofu. 78 217 38 65, 77 290 54 50. Ah, li may tàggoo daal mooy maanaam daal man daal jaamu Yàlla laa fi nekkee. Li may def nag du lenn lu dul Yàlla laa si yaakaar, di dimbale ci doomu aadama yi. 5000 francs laa koy fajee, 5000 francs, ñaar dërëm du ci tege. Ci 10 fan yi, ku ci gisul résultat, kaa jël sa xaalis bu ci am kersa. Ku gëm nag mun ngaa ñëw nga essayé nga xool, mais su dee rek yàq moo lay indi sama kër, jarul ngay ñëw, ndax ma li ma yor alal dëkk la. Li ma yor alalu dëkk la, dëkk alalam laa yor. Mooy dëkk bu ñu naan bëkk sub, ci biir ndox mi la nekk. Képp koo xam ne nag yàq moo la tax a ñëw, bu tax ma baakaar. Ñàkk baakaar mooy lan? Na nga toog sa kër tranquillement. Waaye su ma fekk see sama diwaan bi ma dëkk, yàq tax laa ñëw, loo fa gis na nga xam ne yaa ko defal sa bopp. Ndax ma li ma yor, nee naa leen du ma sëriñ, alalu dëkk laa yor. Dëkk lépp mu seen alal moom la moo nekk ci man, moom lañ ma dénk mu nekk ci man. Képp koo xam ne nag yàq moo tax a ñëw, toogal sa kër balaa may bàkkaaru. Man nag damay jaamu Yàlla, damay jaamu Yàlla, ci laa nekk. Waaw, man nag damay liggéey sur rendez-vous. Sur rendez-vous lay liggéey, parce que man dama suis un employé, comme ni ma leen ko waxee, je suis un agent de sécurité. Damay liggéey nag sur rendez-vous. Képp ku ma rek seet si, da nga may woo ma jox la rendez-vous pour nga mën a agsi ci man.